Kii jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñ mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloo yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People. Comme ni ñu ko defee à chaque fois, di leen toppal borom xam-xam yi. Tey nag ñëw nañ fi nga xamante ne mooy Parcelle, c'est fi un grand mara muy Serigne Ahmed Khalifa Niass, di macha Allah koo xamante ne wax dëgg Yàlla dañ koo seet si, mu ñuy wax ay lu baree baree bari. Tey nag ñu seet si ko, waxtaanam ci seet bi muy def, waaye dinañ waxtaanam ci nopp bi nga xam ne nag moo yëngal réew mi. Dama koy nuyu moom Serigne Ahmed Khalifa Niass, jox ko mu nuyoo, après ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, la hawla wala quwata illa billah, wa ma bikum min ni'mati fa min Allah, wa ma tawfiqiya illa billah. Mbokki Dakar People, fu ngeen man di nekk ak nu ngeen fa man di nekkee rek, moo xam ñu nekk ci réew mi di bàyyi xel site bi, moo xam ñu nekk bitim réew, fa tabaarakallaahu, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, mais di koy sàkku ceen. Bismillah.
Ayca, macha Allah, noonu la nuyoo moom Serigne Ahmed Khalifa Niass. Ñu seesiwaat ko, fekk sa fi nga xamante ne mooy Parcelle, comme ni ñu koy defee ak moom rek. Mais Serigne bi, dañu dugg nag ci waxtaan bi, wéyee ci li nga xamante ni mooy ki nga xam mooy Soxna Penda Diop, mu takk benn xale boo xamante ne xale bi am na 24 ans. Noo gisee seetkat la ak noo gisee li nga xamante ne loolu la def, ndax ñu ci bëri ñu ngi naan dafa takk xale bi pour liggéey ko yooyu.
Waaw, mënuma cee sori nag, parce que am na ci loo xam ne ña ko def la concerne. Mais damay alerte mbokki xale bu góor bi, nañ jóg taxawu seen doom, parce que seen doom li mu nekkee yépp lu ci ëpp tayu ko. Ndaw si jekku na ko ci gàllaaj.
Ah.
Waaw, yàgg nañu gis nag ci jamono nit takk ku ko mag wala nit takk koo xam ne moo ko mag. Loolu moom fii lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi. Doy na rek ñu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag li ci ëpp solo mooy man li may gis Yàlla wan ma ko mooy mbokki xale bu góor bi ci boppam, ay mbokkam nañ jóg dimbale ko. Buñ toog rek seetaan ko naan amut kilifa wala nangam wala lim def nii kenn yëgu ko. Noonon, am na ci loo xam ne nit ki bu koy def du ko def ak conscience tranquille am, du ko def ak sagoom. Nañ ko jóg dimbale ko, ñaanal ko Yàlla. Waaye buñ ko seetaan rek, te réew mi nañ waxante dëgg, waaye réew mi ku nekk ku amut kilifa rek ay jinne nekk sa kilifa. Wala da ngay tamax tamaxe ba dugg ci gaal goo xam ne da nga fa bëgg a génn mu tëla. Kon avant tout nit mënoo am lu ëpp doole sa doom, nit mënoo am lu ëpp doole sa wayjur. Kon ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk mënul dem bàyyi wayjuram. Wayjur bu neexee dafa war a gis doomam, bu naqadee dafa war a jege doomam, ndax doom nu mu mën di mel dañ naan doomi diw, doomi diw, doomi diw.
Dëgg la.
Sénégal nag dañoo toll foo xam ne jikko yi yàqu na, ndaw ñi amatuñ yar, lu leen neex la ñuy def. Mais nag kaa bi moom buñ seetaanee booy bi ren naan li muy def moo ko tey, moo ko tey, ah danañ ko dugal ci gaal ak guuta de. Waaw, nañ ko dimbale, nañ ko dimbale, waaw.
Est-ce que tamit du ñàkk kilifa comme ni ko xale yi?
Ñàkk kilifa mi ngi ci, mais nag am na leneen lu laxasu ci biir loo xam ne bokkut ak ñàkk kilifa.
Lu mu tayu.
Foofu laa ci mën a yem, waaw.
Waxati na de.
Foofu laa ci mën a yem.
Ayca, macha Allah, am na solo. Ñu dalal ko tey moom Serigne Ahmed Khalifa Niass. Sëñ bi, ku ne gis na nag temps yi réew mi ngelaw li bari na, ñu ci bëri sax ñuy wax naan ngelaw li dafa am leneen lu ci laxasu loo xam ne bokkul ci ngelaw li.
Waaw, siiñ yi moom kuy liggéey turu Yàlla, ku xam baatin dëgg, yore ismulaay lax sa man lasraar, da nga xam ne siiñ yii Yàlla wane Sénégal ci semaine yii, semaine bii ñu génn, xam nga ne baaxul. Baaxul ci wér gu yaramu askanu Sénégal, baaxul ci koom-koomu réew mi, baaxul tamit ci fa tabaarakallaahu dugg bi muy dugg ci réew mi baaxul. Li tax mooy ngelaw li dafa ànd, dafa rax ngelawu seytaane. Moo tax koo gis ñaareel mi ngi sëqat rek, te problème bi waxuma la sëqat, waaye jàngoro gi muy bàyyee doomu aadama yi moo gën a garaaw. Kon nañ ci jóg. Dafa am loo xam ne bu duggee ci réew, kilifa yi nga xam ne ñooy kilifaay diine yi, seen maam yi bàyyi lañ fi, dañ ci am responsabilité. Kilifa yi nga xam ne ñooy kilifay aada yi, ay askan wi wóolu leen, teg leen suñ kanam, ñi jiite ñu ci wàllu àdduna, ñoom itam dañ ci am responsabilité. Niñ ci amee responsabilité mooy waxtaan ak borom xam-xam yi, ñu xool yan solution la ñuy mën a def ba gàllankoor wii dugg Sénégal, nan lañ koy fànqee ak nan la ñuy def ba du sonal askan wi. Loolu kese. Waaye buñ toog rek nekk seen ruq rek jàpp ne nangam, non, lii baaxul ci réew mi. Waaw, baaxul ci.
Ayca, mi ngi noonu, lii baaxul ci réew mi, ndax ku ne xam ne temps yi ngelaw li sonal nañu trop, macha Allah. Kenn ko gis rek gis nga mi ngi takk li nga xamante ne mooy max ngir mucc ci li nga xamante ne mooy ci ngelaw li. Sëñ bi, buñ jógee ci li ñëw ci mooy wàllum seetum ndox mi. Ndox mi nag moom ñu bëgg nga ñëwaatal ñu ci, ndax ndox mi dafa am solo, seetu ndox.
Waaw soxna si, falila alhamdu, man Yàlla daf ma dimbale, dama am sañ-sañ ci may def. Ñaan Yàlla boo ko manee, wallaay doo am pression. Booy ñaan Yàlla jub, doo am benn pression. Booy ñaan Yàlla respecté doomu aadama yi lay ñaan loo Yàlla, doo am pression. Tey doy na rek ñu ne la ana ñi daan génn. Sénégalais yi jàppee leen ay sëriñ, ndekete yoo ay comédien lañ. Soxna si, sëriñ dafa am, nitu Yàlla am.
Ay dëgg la.
Toogoon nga fii ma ne la képp ku toog naan la sëriñ duñ ko donn sefoo, waxut li am. Sëriñ ñaar képp wala ñetti mbir képp lay ñëwee ci doomu aadama bi. Benn mooy nga sol sa dàll gedd say waajur. Yaa ngi dégg? Dam xool ko am xam-xam tarbiyu ko bam jox la lim yor ci wàllu xam-xam. Beneen bi mooy nga juddu fekk sa baay nekkoon ci xam-xam, nekkoon ci turu Yàlla, nekkoon di faj aajo. Loola moom boo ñëwee, boo jàngee, boo jàngut, Yàlla dina la defal. Moo xam ne nga appliqué ko, nga ñàkk koo appliqué. Ñun ma ne la ñi man ñett yëpp dafa nekk ci man. Bi si njëkk mooy sama waajur jàngal na ma xam-xam, jàngal na ma alquran. Mooy ba jàng jotee jàng naa. Beneen bi mooy dama juddu, ni koy mbëri waxee, dama juddu fekk ngemb li ci kër gi. Man dama judd fekk si jaada geeg kurus geeg turu Yàlla yi ci kër gi. Comprendre nga? Beneen bi tamit Yàlla ne wattaqullaa wa yuallimukumulaa. Jaam bi ma ragal, di may jaamu, di may sellal, dinaa ko xamal loo xam ne xamutoon ko. Kon ñett yooyu yëpp falilaa alhamdu, ma ci sant Yàlla, dajee na ci man. Ma ciy sant Yàlla nag. Soxna si, ma wax fii ne seet bii di seetu ndox du ma tëdd ciy wax. Te képp ku ma seetal li muy wax mooy man de li may rëccu mooy ni nga ma gisee ci wàllu seet, sama xaalis bi ma sànni woon ci ñenn ñi woote ne seetkat lañ te mënuñ seet, man loolu laa rëccu. Waaye àdduna noonu la ko Yàlla bindee. Man laajci huma loxo ndeyjoor, laajci huma ay tere loxo, xawma nuñ koy waxee noonu. Man lenn laay laajte ci ki may seetloo, mooy na la Yàlla dimbale ba nga jot ma ne ma Ahmed Khalifa seet laa bëgg. Ma ne la seet nga bëgg wala listixaara? Seet mën nañ koo def fi ñu toog jooni jooni. Bu dee listixaara la dafay fanaan. Listixaara duñ ci paase benn doomu aadama. Man duma ko ci paase boobu. Nga ne ma moom laa bëgg, ma ne la jox ma sa tur, jox ma sa tur yaay, jox ma say at. Mayewuma seet, leblewuma seet, saraxewuma seet. Soxna si, nañ bàyyi naxante bi. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Yaa ngi dégg? Sàngara amul benn njëriñ. Ku ko bëgg da ngay dem joxe xaalis ñi jox la. Cigarette kasaalika ne ko, xeet yu bon yëpp noonu noonu la. Loo ci bëgg rek da ngay jënd. Pourquoi yow ñaankat bi ñaan di liggéey turu Yàlla, nga toog di wanteer li ngay yor, mel ni yow la ngay yor moom dañ la ko jox ci wanteer wala nangam a nangam. Nañ bàyyi naxante bi. Seetewu ma TikTok, seetewu ma live. Li may seete ne ku Yàlla dimbale bag ne ma kar, jox ma sa tur, jox ma sa turu yaay, bi xawli laay waxooti, bu ma jaaree yow fi naa la wax loo xam ne kenn du ko dindi. Soxna sa solution day am. Seet li muy wane mooy doomu aadama bi fi mu toll. Loolu yaa gën a xam sa bopp fi nga toll. Li nga paase yaa ko gën a xam sa bopp. Bu la ko sëriñ bi waxee xam nga, bu la ko waxul xam nga. Mais problème bi mooy li war a ñëw sa kanam. Sëriñ si foofu la ñu rawantee. Bu dee bànneex la, lan moo koy xëcc? Bu dee jafe-jafe la, lan moo koy fànq? Te loolu yëpp dafay génn ci seetu ndox bi, dafay wane sarax yoo xam ne moo gën a gaaw lépp. Soxna si, billahi lazi, amaana ku bëggoon a dee ci semaine, Yàlla dogal nga seetal ko, wax ko ay saraxam réalité, mu def ko, Yàlla wu yokk fanam. Loolu am na. Amaana ku bëggoon a dugg ci gàllankoor semaine bii di ñëw, nga seetal ko, Yàlla dàqal ko yooya gàllankoor. Am na koo xam ne lijjanti na ay mbir ba jàpp ne dootu sotti. Am na ci koo xam ne ndeysaan bi ñu Yàlla boole daf ne ma sëñ bi ñëw na ba fii, ne ma sëñ bi man de dafa am benn dossier boo xam ne dama ko doon lijjanti pour dem Canada, mais dossier bi dafa tagoon ba dama cee génne sama xel.
Ndeysaan.
Mais dama seetlu ne daal diir bi ma commencé jëflante bi ma seetalee bañ def sarax yi, dama gis ne daal dossier yi mi ngi avancé.
Dëgg la.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Ndeysaan, macha Allah.
Li may wax bu dee amul, Yàlla bu sama kaddu gi jeex. Toujours bu ma toogee fii dama naan man Yàlla mi may jaamu laa gën a ragal ci doomu aadama yii di may seetaan.
Dëgg la, yàgg nga ko wax.
Te loola dama cee am miraaran ay ñoo xam ne heure bu ma jëflante ak ñoom Yàlla faj seen aajo, te jaaruma ko fenn lu dul seet. Seet mooy baasu sëriñ. Seet mooy baasu sëriñ. Seet mooy baasu ñaan Yàlla. Ku ko mënul pour nga faj aajo dana jafe. Kon nañ dimbale nit ñi ci wàllu seet.
Ayca, mi ngi noonu, am na solo. Ñu dalal ko tey moom Serigne Ahmed Khalifa Niass, fekk si ko fi nga xamante ne mooy parcelle. Macha Allah, seetu ndox gaa ngi noonu, waaye yemu ci, am na beneen seet boo xam ne tamit aussi seetu suuf la. Seet googu tamit lu mu la ci wax takkal téere. Ñu ñëw na ci li nga xam mooy seetu suuf bi.
Waa bii mooy seetu ramli. Da ngay dégg mag ñi ñu bari di koy wax, mais xale yu koy wax ñu ci bari mënuñ ko nag, te tim xamuñ ko, dañuy melbeli rek.
Ndeysaan. Dëgg la.
Seet bi soxna si moom it tamit yéeme gim yéeme mooy ay saraxam du doon sarax como. Amaana kilifa gooy dégg ci réew mi wala kilifa gooy dégg bitim réew, heure bu toogee dana ma kar sëñ bi 15 jours yu mu toog, sëñ bi seetal ma seetu ramli gi nag. Moom day ñoom am na ñoo xam dañuy tàmmu de, dañ naan la seetal ma seetu ramli gi. Li tax seetu ramli gi yéeme mooy seet bi moom it tamit boo tombee li ngay tomb, heure boo paree dina la wan mandarga yoo xam ne ci doomu aadama bi, wala dana la wan sarax yoo xam ne ci doomu aadama bi. Gisuma lu ko gën a gaaw moom itamit.
Ndeysaan.
Muy seetu suuf. Boo déggee ñi naan seetu ramli, ñun fii lañ koy tomb, muy luñ jàng, luñ xam, luñ maîtriser, di ci dimbale doomu aadama yi saahiran aw baatina.
Ndeysaan.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu, seeti ramli gaa ngi noonu, macha Allah. Nee naa da lay seetal léegi, wax la say sarax, wax la li nga xamante ni aussi moo la gàllankoor, nga ñëw mu fajal li nga xamante ni mooy sa aajo. Sëñ Ahmed, bu ñu jógee ci seeti suuf si, jógee ci saat li nga xam mooy seetu ndox, dañ ñëw si li nga xam mooy wàllum noob, ndax noob gi fi mu toll nii sëñ bi yëngal na réew mi, noob bi nga xamante ne yëngal na réew mi sëñ bi.
Waaw, xam naa ne nag joxe naa délai boo xam ne bu jotee dootuma ci wax.
Ah ah, lu tax?
Waaw, li tax mooy
Ndeysaan.
ku Yàlla dimbalewul ba nga profitoo am ci, am na délai boo xam ne bu jotee dootuma ci wax. Li tax mooy soxna si, Sénégal yëpp dañoo daw jëm silma ci wàllu nopp, foog ne moom kese laa man, te man sama foor du ci nopp kese. Mais nag Sénégal moom léegi da ngay toog rek nit a ma boole yow, yaa ko noobaloon soxnaam si ko tàggaloon, yaa ko noobaloon soxnaam si damoon, yaa ko noobaloon corom bi mu doon bëgganteeg mu xëyoon wan ko ginnaaw di.
Ndeysaan.
Loolu moom li ma ci am kenn xamu nu mu toll. Li koy maye nag mooy résultat kese.
Waaw, c'est-à-dire moo wóor moom.
Résultat moom gis nga soxna si, lépp looy liggéey fexeel di ci am résultat.
Dëgg la.
Moo xam ñawkat bi la, moo xam mécanicien bi la, moo xam maçon bi la. Looy liggéey fexeel di ci def lu baax. Lu baax loolu moo lay jural ñeneen ak ñeneen ñëw.
Dëgg la.
Man chaque jour dama naan du ma sëriñu buzz. Buzz yàggul.
Doo suñu TikTok tamit.
Du ma sëriñu yu kenn xamul.
Dëgg la de.
Man sëriñu ndonu laa.
Macha Allah.
Man nekkuma koo xam ne damay xëy génn rek mu jeex. Non, non, man dama am yoo loo xam ne dafa nekk ci man.
Dëgg la.
Man sama njaboot gu juddoogul sa ay kilifa leen, barke Cheikhou Tidiane.
Macha Allah.
Kon nag du ma saraxe sama bopp, du ma wanteer sama bopp.
Dëgg la.
Lépp lu may wax lu ma maîtriser la. Te balaa ngay xam ne maîtriser naa ko wala maîtriser wu ma ko, ñi jëflante ci nga xool. Lii mooy nopp bu may nopp ci liggéey bi may liggéey ci wàllu nopp. Nee naa la képp ku may man di noobloo, moo xam nga ne ci réew mi wala nga ne bitim réew, ne ma kar bañ xool ko ba pare nga jox ma tiru ko ngay nopp ak turu kam yi nopp nga xool.
Ndeysaan.
Bu dee wër nga fu ne ci wàllu nopp, bu la neexee bu ñuy jëflante nga téye sa xaalis.
Waaw. Dëgg la de.
Mën naa ko, manuma ko, dana màttem du màtte, nga téye sa loxo.
Dëgg la de.
Nga nekk ci entreprise kenn bëggul la, nga ne ci kër kenn bëggul la, nga ne bitim réew di liggéey ak tubaab joxu la bopp, nga bëgg mu jox la bopp, jiital la ci lépp. Barkeb Cheikh Tidiane bu ma jaar ak yow fi Yàlla defal la ko ci wàllu nopp. Lii boole kese kese ko tax a jóg, boole ay doomu aadama rek.
Ndeysaan.
Waaw, moo ko tax a jóg.
Ayca, mi ngi noonu, seetu noob gaa ngi noonu, macha Allah, muy pombo mi ngeen di seen. Nee naa la lépp ngi ci biir. Yemul ci li nga xamante ne mooy noob rek. Képp koo xam ne tamit dëkk nga ak sa waajur te dëkkin bi neexul, macha Allah, bu ñëwee ci sëñ Ahmed Khalifa Niass mu noobal la ko bu dëkkin bi gën a neex, ndax kenn ku ci nekk rek bëgg nga di jubóog say waajur foo toll. Sëñ bi, bu ñu jógee ci noob rek ñëw ci mooy wàllum guro bi.
Waaw, tey du ma ci insister nag parce que tey temps bi dafa xaw a xat lool. Dafa xaw a xat lool ci ñun.
Ndeysaan, ndeysaan.
Li tax mooy kanaa yéen lañ xamul niñ leen di def.
Waaw.
Comme ni ma koy faral di waxee, yéen ci kër gi Yéen ci kër gi ngeen bokk. Waaw, moo tax yu mel nii bu amee rek, bu ngeen ñëwee dañ leen di tijjil porte bi.
Dëgg la.
Waaw, waaye wàllu xam-xam daal, nga bëgg faju aajo rek rek tax laa jóg, ak soxla boo xam ne wër nga fu nekk ci réew mi, wër nga fu nekk ci sëriñ si manta faju. Billahi lazi laa ilaha illa huwa la buñ jëflante ci kattanal Yàlla, bu ma si duggee Yàlla faj booba soxla ak soxla ba nu mu mën di toll. Waaw.
Ay ca mi ngi noonu, waaye nag duñ dem ba ñibbisi te waxuñu ci li nga xam mooy kaaraange ak ubbeeku. Ndax loolu tamit sama nit.
Waaw, loolu nag jamono ji moom nekk na loo xam ne ndaw lu mu nekkut ci yow, du ma wax sa wàllu ubbeeku, waaye ndaw lu kaaraange nekkut ci yow, luy xale yi naan da ngay xaar. Parce que réew mi léegi moom doomu aadama yi ñu ci bari kuy dem la ñuy bañ a gis. Feeg yaa ngi fi mënoo dara, kenn du am ci yow soxla. Waaye heure boo commencé jóg di commencé man dara, di def benn ñaar te amoo kaaraange, xaw ma ku koy nettali waaye du doon yow. Man nag du ma toog naan kenn ñool ma defal la kaaraange, déedéet. Waaye nag ndaw lu bëgg a yegg, ndaw lu bëgg a mucc, ndaw lu bëgg say am-am di yokk, na nga aar sa bopp, aar sa am-am. Boobaa bi xawli lay waquuti Yàlla dina la gën a musal.
Ndeysaan.
Waaw, waaye topp neex neex bi rek ngay am muy neex ngay lekk rek, da ngay xëy rek daanu. Waaw.
Ay ci am na solo, macha Allah. Ñu dalal ko tey moom Serigne Ahmed Khalifa Niass, fekk si ko fi nga xamante ne mooy Parcelle, comme ni ñu koy defee ak moom rek. Nee naa la seetum ndox bi mi ngi noonu, boo ñëwee mu seetal la, wax la say sarax, sa aajo daal di faju. Waaye seetu ramle bi mi ngi noonu aussi, mooy seetu suuf gi, comme ni ñu koy defee ak yéen rek, vite fait la, macha Allah. Mu seetal la, wax la li nga xam moo la gàllankoor, fajal la ko, sa aajo aussi daal di faju. Waaye noob gi nga xamante ne moo yëngal réew mi, muy noobu pom bi nga xamante ne macha Allah yàgg na koo wax, waaye yàgg na ci am ay résultats, parce que yàgg nañu fekk macha Allah ay nit di ko woon ne ko seet noob gi ñu defaloon am nañ ci ay résultats, macha Allah. Waaye nangul ko macha Allah, muy Serigne Ahmed Khalifa Niass. Sëñ bi kontaan nañ, ndax ku ne xam na ne temps amul, dañ la fekkoon sax nga nekk sa liggéey, waaye sénégalais liñ bëgg dañ leen koy def, ndax dañu bëgg chaque semaine rek nga wax benn yoon, ndax sa wax am na solo ci sénégalais, macha Allah. Ñu kontaanee la, jaajëfal la, dem ba beneen incha Allah.
Macha Allah, ñi ngi kontaan bu baax di wax ne yal na leen Yàlla defal jàmm, képp ku ñuy safoo di seetaan ak ku ñuy safoowut yëpp. Comme ni ma ko daan fa faral di waxee rek, képp ko am aajo mënoo jot ci man, amoo loo ñëwee ci man, tijjil Dakar People seetaan vidéo bi, Yàlla faj sa aajo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ayca, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu daloon ko tey moom Serigne Ahmed Khalifa Niass, fekk si ko fi nga xamante ne mooy Parcelle. Yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo. Numéro téléphone bi dañ ko déglu ci bas de écran bi incha Allah. Képp ku ko woo rek ak foo mën a nekk dina la jël sa aajo daal di ñëw faju, macha Allah, ndax yàgg na koo defal ay sénégalais. Saa su ne rek dañuy indiwaat li nga xamante mooy seen jàngoro, mu fajal leen ko. Ñu kontaanee ko, jaajëfal ko. Aïcha laa ci àndaloon, moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek. Ayaa ngeen ciy àndal, moo ne ci micro bi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaanee ñëpp, jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.